Salaamaaleykum sama gars yi, j'espère yéen a ngi ci jàmm bu baax baax baax. Ñu ñëwaat rek di leen wax, bu fekkee abonné ko ci chaîne bi, bouton bu xonk boobu ñu bind s'abonner, moom ngay bës, comme ça nga abonné ci chaîne bi. Luñ dugalati rek, incha Allah da ngay def notification buy wane ne dugal nañ vidéo bu bees. Tey ñu ñëwoon leen wan leen ay secret ci WhatsApp bi, ay secret ci WhatsApp bi. Waaw, yow mi nga xam ne yaa ngi ci WhatsApp bi, jàpp di lire message yi te doo am jotu répondre message yi. Waaw, di lire message yi te nuñ xam ne yow yaa ngi lire message yi, nan lañ koy defee? Mooy confirmation de lecture bi, nan lañ koy désactiver. Maanaam boo liiree message bi, affaire bu bleu boobu di ñëw muy wane ne lire nga message bi, loolu danga koy désactiver. Boo désactiver rek, loolu dootul ñëw. Mën ngaa lire message te duñ xam ne yaa ngi lire message. En même temps tamit mën ngaa répondre say message, duñ la gis en ligne, duñ xam ne yaa ngi lire message. Même si statut yi tamit, mën ngaa lire statut yi te duñ gis sa si vie yow lire nga statut te dangay lire. Na lañ koy defee? Lañ koy defee, ñu ñëm directement rek wan leen na nañuy defee loolu, parce que am na ñoo xam dañoo compliqué. Buñ gisee nga lire message yi, dañuy jàpp ne yow yaa ngi ci en ligne bi, waaye danga leen a faalewul ak tout. Amuñu compréhension boobu pour comprendre ne yow dangaa jàpp, mais dañuy jàpp ne faale woo leen. Léegi pour nga def loolu, c'est simple. Dangay ñëw foofu, boo duggee WhatsApp accueil, nga ñëw ñetti tomb yooyu, nga bës, nga ñëw fii ci suuf paramètre, nga cliquer, ñëw fii compte, cliquer, confidentialité, nga cliquer, nga ñëw fii confirmation de lecture. Confirmation de lecture, gisoo dafa activé wu, nga désactivé ko. Gisoo, nga désactivé confirmation de lecture, gisoo désactivé na. Boo ko désactivé nag, léegi mën ngaa lire message yi te kenn du xam ne yow lire nga. Mën ngaa lire statut yi tamit te kenn du xam ne yow lire nga statut yi, parce que confirmation de lecture bi nga désactivé. Noonu lañ koy désactivé. Waaw, beneen bi noonu lañ koy désactivé. Léegi boo génnee, désactivé wu na. Léegi ku la envoyé message rek, gisoo, du xam yow ba xam lire nga message bi wala liiroo ko, parce que du gis confirmation de lecture bi. Léegi ñu dem wan leen. Ñu dem wan leen comme ça ici, bindeel ko ça va. Gis envoyé naa ko ça va, ça va. Léegi génnaat, ça va, ça va, liir naa ko, gisoo, liir naa ça va bi. Léegi nañ def, yaa ngi gis fii bulowul, liir nga message bi te fii bulowul, yaa ngi gis gisoo bleu bleu bi amu ko, liir nga ko te affaire bi bulowul. Waaw, noonu lañ koy defee. Léegi ñu demaat wan leen nan ngay nekkee en ligne di répondre te yow duñ la gis ne yow yaa ngi nekk en ligne. Dañuy dem Play Store directement, ñu dem Play Store. Ñëwee Play Store, ci barre recherche bi ñu recherche Direct Chat, DIRECTCHAT, nga cliquer. Gisoo mi nii dala koy indil sax, moo nekk nii Direct Chat. Boo ko gisee cliquer, gisoo application bi ngay télécharger. Boo ko nga def installé, boo ko installé quelques minutes ñu xool mu installé wu. Léegi installation bi, ñu xaar mu installé wu.
Yaa ngi gis installé wu na. Bu installé woo, da ngay gis bës ouvrir, ouvrir. Boo gisee ouvrir fii nii, nga ñëw fii ci kaw, coché loolu, coché, ñëw fii ci suuf. Waaw, xaaral, nga ñëw fii, coché, nga génnaat, def retour, ñëw fii, coché fii suuf, nga ñëw fii direct chat bi nga télécharge ba pare, nga ñëw fii nga coché ko, def fii autorisé, nga def fii autorisé, autorisé wu, génn benn, def fii commencé, def commencé, nga ñëw fii suivant, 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 ok, cliquer, et puis cliquer, ñëw fii application. Gisoo WhatsApp moo nekk activé wu. Boo gisul WhatsApp bi activé fii, da ngay ñëw fii nga bës ko plus bii nii, nga bës plus bi, bësee plus bi, nga xool fii WhatsApp, nga activé ko. Waaye ñun liñ soxla WhatsApp bi activé wu, automatiquement activé wu, mais am na téléphone yoo xam ne du def automatiquement quoi. Il faut nga dugg fii xool WhatsApp nga activé ko, comme ni ma activé. Kaay fii ñu xool WhatsApp, beneen WhatsApp bi, WhatsApp business bi. Waaw, WhatsApp business moo nekk nii, ñu activé ko, moo nekk nii, ñu activé ko, activé, ñu activé WhatsApp business bi. Gisoo activé wu na. Boo ñëwee fii, boo defee benn retour, day activé wu. Gisoo ñaari WhatsApp yëpp activé wu. Léegi nga génn. Boo génnee, ñu ñëw fii essayer. Cool. Message bi ñëw na, gisoo message bi ma envoyé ñëw na. Gis nga message bi ñëw na léegi, cool la bind. Gisoo, gis nga bind na cool, cool, ça va, nice, cool, nice. Waaw, cool, nice. Gisoo maa ngi envoyé toog ma message, gisoo, te gisuma ko en ligne. Mi may envoyé message, maa ngi koy envoyé te man gisuma ko en ligne. Maa ngi gis, gisoo, boo xoolee gisuma ko en ligne, boo xoolee gisuma ko en ligne. Naka mu gisoo mi envoyé man message te gisuma ko. Naka foofu gisoo, naka foofu envoyé naa ko te moom mi ngi lire sama message te affaire bleu bi activé, gis te gisuma ko en ligne. Yaa ngi gis naka foofu, gisoo, envoyé naa ko message, mi may envoyé message. Gisoo envoyé waat na message, gisoo message baa ngi nii, gis nga, te moom nekkul en ligne. Yaa ngi gis. Waaw, fi lañ leen tàggoo, xam naa ba beneen yoon ak beneen vidéo. Di wax bu fekkee abonné goo ci chaîne bi, bouton bu xonq bi ngay bës. Bu fekkee abonné goo, nga bës briquet boobu ci digg bi. Bu fekkee boo bësee rek, automatiquement nga bës bouton bu xonq bi. Vidéo bi stop bu nekk ci wet bi mooy jàngale nan lañuy désactiver en ligne. Bu fekkee seetaan nga seetaan. À la prochaine ak beneen.